Interview bu mag bi nga xam ne njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moom lay amal tey, ànd kook ay kàngam nag, Moustapha Diop bu Walfadjri ak ki nga xam ne mooy El Hadj Assane Gueye. Mais laata loolu, dafa am lu mu waxoon moom njiitu réew mi ci interview bu mujj bi mu defoon. Peut-être dama koy teg nii rek, bu defee ñu avancer vite fait.
Opposition bi, man dem leen di sant te ku ci ne ci ñoom na xam ne lu muy wax maa ngi koy dégg. Xam lan moo tax? Parce que gëm naa ne même ñiy wax sax pour opposer wu kese, bés dina ñëw ñu wax loo xamante ne dëgg la ak njëriñ la, te bu boobaa dama koy jël doxal ko pour njëriñu askanu Sénégal. Mais bu dee seen agenda nag mooy ñoom ñaar, tôt ou tard dañu am problème. Ñaar ñi ànd dañooy am problème, que mu nekk jëkkër ak jabar, mag ak rak, papa ak doom, yaay ak doom, xarit, seytaane fu ne lay dugg. Mais dinaa raconter rek une petite anecdote. Man, le premier ministre du woon sama xarit, ah, du woon sama xarit de, déedéet. Mais avant ñuy génn kaso, bu ñu commencé may ñu pour ñu togg, ci lañu waxtaan ci situation bii nit ñi di wax. Mu wóor ma ne li ko mën a def rek mooy kii ñëw wax fii, dem wax fële, wala di wax fii, di wax fële.
Alors benn anecdote la rek, xam naa bu ma war a nettali après, ndax maa leen ndax nettali foofu. Je pense que bii mooy troisième fois bi mu war a def. Defoon na, oui. Bii nag question yi bari na ci li ñu war a laaj, ndax boobaak léegi Sénégalais yi, xam naa ne ñaar yi moo leen ci gën a ñor, mooy diggante moom ak Ousmane Sonko, beneen bi mooy la coalition Diomaye. Oui, timing bi ni ñu ko tëggee, est-ce que c'est le moment ak ñi ñu dajale tey ji la ñu war a jàkkaarloog njiitu réew président Bassirou Diomaye Diakhar Faye? Jàngat bi.
Bon, da ngay dégg ñu ne la tey le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafay génn jàkkaarloog ak li nga xam ne moo di taskatu xibaar yi. Et am na loo xam ne tàmbale na fee nekk li nga xam ne moo di coutume, waaye si yan moment nga ko doon gis? Dañ doon gis ne bu 31 décembre jotee ba pare, mu def discours à la nation, après nga gis ne njiit bi toog waxtaan ak li nga xam ne moo di des journalistes, wala nga gis ne bu 4 avril amee, bu defee discours am ba pare, jàkkaarloo li nga xam ne moo di taskatu xibaar yi, waxtaan ak ñoom. Si moment yooyu nga koy gën a gis, wala ñu dem ba réew ma nekk si ay crise yu am doole, nga xam ne tey il est temps encore une fois le président waxtaan ak askan wi pour que mu mën a génn. Question bi ñuy posé mooy tey la 2 mai. Et lan moo waral encore une fois le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye war a génn wax ak askan wi? Et moment bi nga xam ne moom lay génn, est-ce que moment la boo xam ne moom lañ doon xaar? Parce que Albourakh, ginnaaw gi nga xam ne mujjee na fi génn, lu bari xew na ci réew mi. Fii université am na li nga xam ne moo di crise, bañ ne am na koo xam ne ñàkk na fi bakkanam. Jamono googu maa ngi doon xaar Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le président, génn yëkkati kàddoom. Malheureusement gisoo ko. Par rapport ak si li nga xam ne moo di ay grève yoo xam ne am na fi, maa ngi doon xaar mu génn wax ak askan bi, malheureusement amul. Les enseignants aussi nekk nañ fi grève, jamono googu ma doon xaar le président génn wax ak askan wi, malheureusement gisuñu ko. Et que gis nañu ne ba nguur ga amee 2 ans, ci moment boobu nga xam ne at na de bu génnoon wax ci la doon gën a daaxee, parce que nit yi ñoo ngi doon xaar fan la reddition des comptes tollu, fan la justice pour les martyrs tollu, waaye bëri na ci yoo xam ne moom la diggee woon. Donc man ma jàpp ne président bi am na ci moment yoo xam ne moom lañ ko doon xaar mu wane ne il est le président de la République du Sénégal. Yittee askan wi tax na koo jóg, mu génnoon wax, ne serait-ce que dalal sax suñuy xel. Malheureusement mosuñu ko gis mu génn, waaye ci moment yu difficile yooyu, mais saa su ne gis nañ Ousmane Sonko génn jël ay responsabilités, régler ay problèmes. Maintenant tey lan moo tax mu war a génn jàkkaarloog li nga xam ne moo di taskatu xibaar yi? Et du nekk loo xam ne bëgg-bëggu askan wi la, waaye dafa bokk bëgg-bëggam.
Ci naka?
Et dafa politique la, dafa nekk ci question de temps. Bassirou Diomaye malheureusement ci politique bi mu ne timing bi moom nekkul ne moom moo koy doxal.
Depuis le 8, Ousmane da ko imposé ci langum politique boo xam ne maanaam malgré sax bu bëggul wax, dafay génn wax, parce que dafa jug pour politique. Malheureusement jug na pour politique, moo ngi koy seqal koo xam ne il est bien ci côté communication, yor na li nga xam ne moo di appareil, te tey fi nit yi mën koo diaboliser pour que doxalul gouvernement bi, yooyu jàllul. Léegi ci politique, yan atu moo dese Bassirou Diomaye Diakhar Faye pour mu jëflanteeg Ousmane? Aminata Touré la yaakaar, génn na génnaat, malheureusement jàllul. Il a fallu que ba ñu koy doxal coalition ba mu sonn, moom moo mujjee génn yëkkati ay kàddu. Beneen bi ca ka nga yaakaar aljuma lay doon wala keneen, malheureusement la ñu bëgg jàllul. Tey foog nga génn. Maintenant foog nit yi comprendre leen mooy jamono gii nga xam ne président bi moo ngi génn di wax li nga xam ne moo di askan wi, nekkul ne la ñu ko fale woon loolu la génn fas yéene wax ak ñun. Li mu fas yéene wax ak ñun mooy tey ay bëgg-bëggam, te ñun ñoo ngi koy xaar suñu ay bëgg-bëgg, pas ay bëgg-bëgg boppam.
Très bien.
Lan mooy bëgg-bëgg yi? Da di dañoo toll foo xam ne ci langum politique bi, lii di def effet moo di L29 ak L30 gi ni mel. L29 ak L30 bi da di kat loo xam ne mooy suba képp ku bëgg a tex ci teg ay pexe ci côté politique mu bañ a jàll. Maintenant majorité ci Assemblée nationale yoroo ko, ñaar Assemblée nationale jël na li nga xam ne moo di responsabilité, waaye aussi voté nañ li ni mel. Te début bi da cee bokkoon que bu ñu yéexalee mbir mi, Assemblée nationale jël ay responsabilités, mu am ay mercenaires wala ou des personnes yoo xam ne ñoom ñooy jug gëmloo les Sénégalais avant projet bi. Malheureusement avant projet boobu nga xam ne communication bi ci waroon am dafa waroon nëbb L29 ak L30 bi, defu ko. Le fait que ñu génne avant projet bi, ñu xam ne mardi bi weesu dañuy voté, da cee bokkoon les Sénégalais ñu ne député yi reculer leen. Parce que L29 maanaam avant projet yi da cee bokk, da ngay dégg ne ñu ne la maanaam premier ministre bi da ci am force ak keneen ak keneen. Moo tax Aminata Touré génn bi da cee bokkoon wax ne président bi am na yéene bu ëpp lool, mais sénégalais dégluwuñu ko, dañ ne L29 L30 gi jàll. Da cee bokkaatoon ku mel ni Moundiaye Cissé génn gëmloo ni ñu président bi am na avant projet moo gën L29 L30 bi jàllul. Waaye da cee gëmaatoon aussi ñu woote li nga xam ne moo di jàmm. Mooy tey ndaje bi nga xam ne moo fas yéene am entre président bi ak li nga xam ne tey moo di taskatu xibaar yi, la ko waral dëgg moo di la war a feeñi ji deux mille fin 2028 2029 moo tax. Parce que tey da cee nekk ci moment boo xam ne foog mu génn, te bu génnee lii lay doon. Mooy réew mi di Sénégal mënuñu ko defar te waxtaaneewuñu ko. Bu génnee li muy wax mooy réew mi jàmm la soxla. Bu génnee li muy wax mooy réew mi dina tàmbali ca Senghor ba fi ñu toll, mu ne heure boo xam ne tey dañoo war a dem ci élection, lépp dañ ko war a toog waxtaanee. Te beneen bi mooy waxtaan bi yëpp la ko cee tax a jóg mooy ba muy jàkkaarloo taskatu xibaar yi, lenn lay woote waat, moo di ab dialogue lay woote waat. Mooy si li ñu dialogué ba pare mu bëgg a woote waat ab waxtaan. Xam nga lu koy waral? Mooy que L29 ak L30 gi ni mel nañ ko tegee ne ñu toog waxtaanee waat. Loolu nag question de temps la si politique. Malheureusement question de temps boobu jàllul. Donc léegi si politique foog mu jël courage am pour mën a faire face ak li nga xam ne moo di Pastef. Au delà lii mooy waral génn gi, parce que si politique bu nekkee bilan bi nga xam ne tey moom moo ko war a moom, da koy seq, da koy bokk ak Ousmane Sonko. Et que bilan ba bu ca demee lu ci bëri dañu naan Ousmane yaa ko ca def. Beneen bi mooy amoo fenn foo mën a xam nga tey gis nga ñu ne la réussir nañ Yaakaar Teranga, les enseignants waxtaan nañu ak ñoom, dund bi mbirum tey ak ministre yi nga xam ne lépp loolu la ñuy def. Léegi bilan boobu yëpp dafay ñëw nekk ci bilan wu Ousmane. Boo waxee fu lay pourtant bilan am la. Léegi tey ndaje la boo xam ne bu génnewaatee dafay ñëw si tournée yi, dina la plan Diomaye lii la def, plan nangam lii la def, leneen ak leneen lii la def. Mais li ci wóor ba wóor, pour yema pour rek gàttal wax ne ci côté timing amoon nañ ay difficultés da ko doon xaar génnul. Waaye tey ndaje bi moom li ko waral dëgg-dëgg te fii la ñuy mujj mooy dialogue, mooy jàmm, mooy nañ ko toog waxtaanee. Assemblée nationale nag dañ koo fal mu war a jël ay responsabilités, mu war a def dugal ay loi, dugal ko, voté ko.
Maintenant, boo ñëwee par rapport rek si ni nga xam ne choix bi noonu la ko defee. Et bon, Pape Alé Niang mooy kii di modéré, Assane Seck, beneen bi.
Moustapha Diop.
Moustapha Diop ak beneen taskat xibaar.
Alaaji Assane.
Oui, Alaaji Assane, ñoom ñoo fay ne question yii mooy question yi, réponse yi la ñuy xaar si Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Leneen lu mu wax, Sénégal yi dégluwuñu ko. Képp ku fa dem di jouer kenn que moom crédibilité li Yàlla xam doy na. Moustapha Diop mooy suñu dernier sens, protocole ou pas, yii la.
Jàppoon ni Moustapha dina dugal question boobu wala?
Non.
Dañ koy modéré.
Non, xam nga.
Waxtaanee ko bien avant.
Xam nga waxtaan bi. Foog nit yi xam leen. Du, je ne pense pas que taskatu xibaar yi ñoo ko bëgg. Ñoom ñooy jug pour communiquer. Léegi bu ñu nee dañoo bëgg a def waxtaan ak taskatu xibaar yi, dañu naan leen dañoo bëgg a def ak yéen waxtaan, waaye ci point yii la ñuy waxtaanee.
Très bien.
Dañu naan la yii la ñuy waxtaanee, dañu naan la côté économie, ñu ne la côté réforme, ci yooyu la ñu ne. C'est-à-dire nag dañ lay defal ci point yoo xam ne foofu lañ lay bëgg a tënk. Léegi nag boo nekkee taskatu xibaar, da ngay am ca caay-caay, mooy nga siif. Maanaam képp koo xam ne da nga di taskatu xibaar pour maanaam ponk yañ la defal ne nga waxtaanee, nga nekk taskatu xibaar nga fay dem, buñ la lay waxal dañuy wax ci lépp te waxuñu ci reddition des comptes, bul dem. Ku ne taskatu xibaar nga, nga gëm li nga gëm, te waxtaan googu bokk ci li nga xam ne moo di fan la justice toll ak lañ ca defoon, surtout les martyrs ak les victimes. Bu ca amulee, jàppal ne waxtaan bu amul solo. Bu ca weesoo, na ca nekk tey entre moom Bassirou Diomaye ak le projet bi nga xam ne moom lañ ko joxoon, mooy dañ fiy dàq li nga xam ne moo di système bi ak li nga xam ne moo ñëw. Mooy est-ce que réellement bëgg-bëgg Ousmane Sonko ñu bàyyi ne FMI ànd ak ñun li ñu gëm, ndax moo ngi ca ba tey? Mu nekk benn. Ñaareel, si politique gu mbirum góor jigéen ñi, est-ce que tey rigueur gi dinañ ko gën a mën a matale ci bépp côté? Mu nekk loo xam ne aussi promulgué nañ, gis nañ ci taxawaayu Ousmane Sonko, mais moom damay bëgg moom mu wax pour que mbir mi gën a am li nga xam ne moo di solo. Beneen bi aussi, par rapport ak si politique entre moom ak Ousmane Sonko. Yii mooy ay question, mooy lan la te fii moom foog te buñ fa toogee nañ ko laaj reddition des comptes la mu waxoon, te tey Aminata Touré mu ngi ca wetam. Et beneen bi ñu laaj ko ndax pare na pour ànd ak gouvernement gi ni mel wala dafa pare pour bàyyante ak ñoom. Et nag dinaa la ko wax, ku wax feeñ. Moment bi ñu ko bëggoon wax loo, moment boobu parewul woon pour wax. Léegi nag foog ngeen comprendre ne pour ëllëg éliminer Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci politique nga gagné ko, mooy na wax.
Très bien.
Xoolal lépp li Ousmane Sonko bëggoon ci politique ba mu jógee jëflanteeg moom, da ko cokkaas la wit, cokkaas ko. Aminata génn, génnaatul, Diomaye wax. Diomaye bi mu génnee ñu jël note que les députés pour ñu jëloon seen responsabilité, Diomaye dafa waroon wax. Jàppal ne bu waxee moom du am ndam. Te nag foog ngeen comprendre ne waxam du nekk en l'aise.
Du nekk à l'aise.
Non.
Très bien.
Man dama naan tey képp ku bëgg a politique ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ngalawaay nay wax. Heure bu waxee rek feeñ. C'est-à-dire Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy nit ki nga xam ne tey ci politique bu jëlee beneen yoon mooy président bi ëpp vaar. Moom lépp lu ñuy waxtaanee ci àdduna ki waxtaan na ko ba pare, am position bi mu ci jël. Leneen lu mu ca jël rek mën na weddi boppam. C'est-à-dire tey bu waxee ba pare, balaa ngoon mën nañ koo jël fukki waxam yoo xam ne daaw la ko waxoon ak yu ren mën na waroo. Te foog mu wax ngeen xam fan la jëm. Et y a des questions yoo xam ne du ci ñëw. Bu ñu ne ko ci mandat du ci wax, si moom ak Ousmane Sonko du ci wax. Saa su ne da ciy jéem rafetal, parce que loolu mooy objectif bi. Maanaam diggante mook Ousmane moom du ci bu ci jëlee position mooy wa maanaam politique moom c'est fini.
Est-ce que kon sortie bi dina am, c'est-à-dire dayo bi mu war a am dëgg-dëgg?
Dayoo bi
Ndax li Sénégalais yi di xaar yëpp moom mooy li nga posé nii quand même. Sa candidature ci diggante moom ak Ousmane Sonko, coalition bi mu créé, ndax ku créé coalition itam.
Boo ko laajee ci ñaa ngi fi, maa ngi fi, boo ko laajee ci candidature, dane loolu taxuñoo jóg fi ñu toll ni, liggéey askan wi ñu tax a jóg. Boo ne ko Ousmane Sonko, danaan Ousmane fa ma ko tegoon démb fa laa koy teg ba tey, parce que aussi moom it foog mu jouer benn jeu. Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko, foog mu jéem ko jouer. Malheureusement jàllul.
Parce que fi ñu toll nii, xoolal, foo nga jéem a nelawaatal les patriotes. Mën nga génn tey, ah. Mën nga génn ne tey laa gën a jox bopp Ousmane, tey la ñu gën a ànd liggéey. Nga laaj ko ci mandat, du ci wax. Parce que nag maanaam Macky Sall ci politique bi mu njëkkee génn ne benn mandat lay def, ñaari mandat, Diomaye lim la waxoon ne tey la lam la waxoon ne Ousmane tey laa koy gën a xool, maanaam mu xool fauteuil bi. Maanaam wax jooju mënatu leerati ci mandat, wax ji mënatu leerati, parce que yoo ñaar yooyu bu leeree mooy c'est fini pour moom. Bu ci jëlee benn position léegi nag, pour nga nelawal askan wi, foog ñu bañ a xam fan nga jëm.
Très bien.
Macky Sall looloo taxoon mu doon wax nii oui, nii non. Ki la doon wax ne dafa joxoñ fauteuil bi, moo tax nga déggoon mu ne la peut-être par rapport si wàllum mandat, relation Ousmane Sonko si wàllum politique, foofu wax ju leer moom doo ko fa am. Beneen bi ngay dégg lenn la si loo ko laaj dee ñëwaat si jàmm, foog ñu toog waxtaanee réew ma.
Mais réew mi ñu ngi ci jàmm quand même.
Réew mi.
Ñu ngi lekk naan de.
May dem kër ñoom Diouf, man faa añ. Diouf ñëw suñu kër añ fa.
Wax dëgg Yàlla nag.
Ngay togg xew, séddale laax yi, ku fa xew, ku ca yoonam nekk, ku ca nekkul ñëw lekk. Ah, ñu jóge ci pag ak korité, nga laxe dem fa mu war a dem ñii di ñëw gi gàmmu, ñëw gi màggal.
Dëgg Yàlla. Com génn ma ci sama boobu.
Ah, juste rek pour wax ne yooyu yëpp amul problème, mais bon, ñoo ngi taaxiru ku wax feeñ.
Da ngay dëggal waxu Cheikh Bara bi mi wax naan da nga yebal Mimi mu saboté, jàllul, nga ñëwal sa bopp pour saboter. Suñu loi bi day def effet 2025 yëpp, waxoo ak presse bi, Sonko day bokk rek nga bëgg xuntu. La peur a changé de camp. Lii da la Cheikh Bara wax démb.
Non, politique moom, si politique. Politique foo nga natt ne fi ñu toll nii, ñi mu jël ñëpp pour ñu ànd ak moom politique, mënuñu ko waxal ba mu feeñ. Wax nañu, Aljuma wax na ba sonn, Bara wax na ba sonn, Aminata wax na ba sonn, il a fallu que moom mu génn wax. Léegi nag bu taxawee si langum politique ba, mën na jox dóore pic. Mais tey si politique moom, bu bëggee jouer jeu, dafay jéem a andi calmant bi. Malheureusement calmant bi du jàll. Beneen foog ngeen comprendre, dañ koo ñett nag, dañ koo ñett. Bu ñëwee ci Assemblée nationale, xam na la fa xew foofu. Lenn lay def mooy taxaw ne ñoom dañoo jël yoon boo xam ne waruñu ko jël. Te benn bi mooy dem na ba nangu li ni mel. C'est-à-dire moom ji nga Alburax ci gàttal mooy fi ñu toll nii, Bassirou bu ñëwee, li mu mën a def rek pour jéem a di mën a exister ci politique mooy muy jéem a rafetal position bu mu gën a jël rek, mooy mu gën a ñàkk élection, maanaam mandat moom mu gën ko cee sonal. C'est-à-dire moom sénégalais am na fu ñu ko teg, mooy bu attaqué, gars yi contre attaqué. Lenn rek mooy mu njar ko soox. Te tey waxtaan bi ngay dégg, Diomaye dina wax ba pare, nit yi naan lan la Diomaye wax.
Loolu day gën a bon moom.
Waaw, parce que ji nga politique bu pexe naree am rek, wax ja dootu leerati. Imam ba dañu ne ko da nga doon xutba, wax ja di leer, lu tax leeratul? Dafa lok. Léegi nag bu nekkee ne da ngaa lok deuxième mandat wala da ngaa lok ëllëg nooy defee ay pexe, c'est-à-dire wax ja mënatu leerati. Te tey dina feeñ. Mais nag maa ngi xaar si Moustapha Diop.
Ah, ñu bëri de gis naa ñu bind de.
Moom la ñuy xaar en tant que
Abdoulaye Ndiaye nee na ma: aujourd'hui tu portes la voix du peuple, je suis convaincu que tu poseras les vraies questions. Mais vraies questions yi bëgg na ko poser, waaye li nga wax rek protocole.
Non, ak qu'importe, ñoo ngi xaar Moustapha Diop. Da ngaa nekk suñu référence par rapport ak si métier bi. Ñu am fuñ la teg te xam nañ la mosoo nekk si diggante ma Samba ak ma Demba. La askan woo bëgg a dégg di nga ko def. Naam nag Yàlla may na la nga nekk nit koo xam ne moom respect bi dafi ne, lépp dafi ne, et que question bi nga war a poser di nga ko poser, et que ñun sénégalais yi yaa yor suñu kàddu. Li ñu bëgg a laajte Diomaye, yaa ñu ko gën a xam. Te nag incha Allah bu soobee suñu borom, yaakaar na di nga ko posé. Te bu ko posé nag du si ne si Moustapha Diop. Ka ñu war a jox réponse gi ñuy xaar moom lañ ci dul am. Léegi nag heure bu fa jógee rek ne la moom ak waa kër ga jàmm, amul problème ak Pastef, tey la fa gën a bokk, Ousmane nitam la, tey la gën a xool fauteuil ba, qu'importe lu mu ca waxtu yépp, question de temps la. Gaa yee ko ñett dafa bëgg a nooyuwaat tuuti, dalaat ci kaw gaay. Malheureusement nag fi ko gaay yi téye nii ci politique baax na te nii génn di wax.
Ku wax feeñ, te tant que moo ngi wax rek, ngeen xam fan la bëgg a jëm, parce que mënul nëbbu.
Loolu nekk de.
Bu sañoon nag nëbbu. Moo tax sànq ma ne la fi mu jaar ba Ousmane jox ko réew mi, malheureusement mënul jaar foofu ba am deuxième mandat si Ousmane Sonko. Jërëjëf.
Très bien, merci beaucoup Daouda. En tout cas daa waroon na am kii bi nu mu tuuti daje bi, daa waroon na am woote téléphone jox sa xalaat, wala ñu jël internet yi, ñu jël seen ñu joxe seen xalaat quoi en fait. Alors xam naa boobaa Pape Latir dina joxe xalaatam, Mama Abi Samb dina joxe xalaatam. Alors Oui.
sama waay la, ziar naa.
Sortie la war a def tey jile.
Waaw.
Le 2 mai.